Madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madame Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madame Ndoye borom kadi. Amul morom.
Madame Ndoye.
Ii, tey madame Ndoye la. Man xaw ma fu ma jëm ak yéen.
Maman, tey belli nga de.
Ah. Duma seen morom, da ngeen yebaate.
Ah maman, tey moom jën moo nekk suñu xel.
Ah. Waaw, léegi dem leen togg ko.
Ii ma sa loxo lañ nam.
Da ngeen bëgg lu yomb nag. Te li ma metti rek mënuma leen bañal dara.
Xam nañ loolu.
Waa léegi dem leen ba ci kanam.
Pour tey moom, filet de poisson laa leen indil. Pour defar seen filet de poisson, di ngeen soxla 1 kilogramme de lotte, benn soble, 3 gousses d'ail, 250 centilitres de crème fraîche, 250 grammes de petites pommes de terre, persil, huile Kadi, épices Kadi ak margarine Kadi. Ñu jublu ci togg bi. Dañuy teg suñu assiette, mariner suñu jën ak suñu tuuti épices Kadi, def tuuti dawlin Kadi. Ñu dagg suñu soble en dés, haché suñu ail, daal di teg. Ñu taal suñu gaz, daal di def tuuti dawlin Kadi, blanchir suñu jën pendant 10 minutes. Bi ñu tourné suñu jën ba noppi, ñu sotti suñu ail ak suñu soble, revenir ko tuuti pendant 5 minutes. Sotti suñu 250 centilitres de crème, yëngal, xaar 5 minutes, retiré ko ci feu bi. Bi ñu paree, ñu def suñu pomme de terre en vapeur, daal di leen sauté ak une cuillerée à soupe de margarine Kadi. Wis seen tuuti épices Kadi et c'est prêt. Bon appétit!
Merci.
Madame Ndoye, borom Kadi, madame Ndoye.
Yéen ay njuuma ngeen rek.
Ah maman, lii niroon nax du neex de.
Ah
Maman, ça a l'air bon de.
Ñam leen xool. Allez, bon appétit.
Merci. Maman kay. Neex na de.
Maman, cordon bleu.
Namel bi jeex na.
Toj nga fi.
Waañu madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom.